Waaye Waaw, waaye.
Marème Bousso. Ah, Babacar Ndiaye.
Macha Allah, mais oui, ma Père Seck, Père Seck, li nga wax, Père Seck, li nga wax, da ngay fay ci kii rek moo tax nga sosal ñun jigéen ñi.
Waaw, sosal na leen.
Naan ay laaj numéro nga nekk ci
Sosal na leen.
Wallaahi, barke Alxuraan al Karim, looloo ngi am ci dëkk.
Léegi
Mais luy problème bi foofu?
D'accord.
Ak luy cause bi?
Am nga kër, am nga oto, am nga yëpp. Luy Non, est-ce que
Ñàkk doyloo ki nga nekkal.
Léegi léegi D'accord.
ñàkk a doylu la?
Ah, lan moo tax nga mën a fee bàyyi góor bu la teral defal la yëpp?
D'accord.
Am ci nga daje góor yor seen natt di tey di teggi ay tànk.
Waaw, loolu xoolal dañuy génn ci débat bi.
Man saa
Ci jalousie rek la ñu nekk nag.
Waaw, mais loolu c'est pas de la
Waaye yow boo jëndee oto jox ko kër bu
Mais ça, c'est pas de la jalousie.
Neen waxante dëgg, est-ce que l'islam nangu na? Neen waxante dëgg, jigéen bi am jëkkër, ngoon jot nga sol baa bu seere, nga sol yëre bu sexy, nga dem entraînement di juutu di def ay nii, ay góor di la entraîner. Mais est-ce que jigéen bu am jëkkër dafa nit bu amee jëkkër dafa am Non, dafa am comportement boo xam ne boo ko doxee ci mbedd ba Ahmed Diallo gis la dina jéem a doxaan.
Loolu day andi jalousie.
Yow yaa ko def.
Dégg naa.
Parce que ku am jëkkër dafa am noo war a Ku am jëkkër mën nga toog sa kër nga entraînement, yéeg ci kaw, mais jigéen warul dem.
Dégg naa.
En plus ci ay hôpital mel ni Philippe Senghor, ay malade ñoo fa tëdd, ñi fa tëdd dañ doon dox mënatuñ. Mais est-ce que nit war na teg rajo bu am uffeur nga jàkkaarloo hôpital Philippe Senghor di fa entraînement? Neen waxante dëgg, man maa ngi lancé appel ci maire Yoff, parking yi nekk ci ginnaaw miiru armeel bi na ko fa jëlee, parce que foofu ay nit yu doon dox instant yi moom mënatuñ, ñoom ñoo fa tëdd. Kon foofu ku def parking ci ginnaaw miiru armeel fi sës miir bi, pour man ci biir armeel yi nga def parking.
Kon nañ ci bàyyi xel.
Seen moquette yi dañ koy weer muy toq ci kaw néew yi. Pour man loolu jullit waru ko def. Maire Yoff maa ngi koy lancé appel.
Waaw, quand même.
Yooyu bu ko fa mënee jëlee na ko fa jëlee, parce que Sénégal nag réewu jullit la.
Quand même, quand même. Waaw, d'accord.
Dafa am loo xam ne jullit bu la ko mayee sax waroo ko.
D'accord, ça c'est un cri de cœur ah, te bu dee mooy li am. Quand même nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, na nit ñi di sédd waaye ëllëg.
Mouhamed, yow nga ni jigéen bu am jëkkër du dem sol baa di entraîne ba may ma.
Waaw.
Dégg nga. Mais góor bu am jabar bàyyi ay jabaram ca kër ga moom mën naa entraîner ay jigéen yu sol baa ñoom ñëpp di gis seeni forme daal.
Di xool.
Maanaam yéen daal nangu nañ leen lépp.
C'est diamétralement opposé.
Mais jigéen kenn nangu la ko. Lan moo tax
Non, mais xam nga da ngay la la jigéen di gis ci góor.
Sénégal moo
Jigéen
La góor di gis ci jigéen di yuuxu. Ah, jigéen du ko gis ci góor di jooy.
Ankay.
C'est diamétralement opposé. Du benn Déedéet.
Ankay.
Voilà.
Waaye imagine nga sol baa def nii. Def nii ne yaa ngi benn Ahmed Diallo boo xam ne ci guerre ko dëkk.
Mais góor moo lay xool, mais jëkkër
Qu'est-ce qu'on va faire?
Waaw.
Femme, jëkkër jàmbur.
Yow ni ngay quinze, noonu ko bu quinze noonu lay quinze.
Non, man damay xam man bis bu ma amee jabar bu dem entraînement bàyyi ci kër gi.
Non,
Non, eau de javel gré laay Non, man dama fiir yow.
Non, ngay quinze rek. Ñëppay quinze.
Oui ma Ahmed, nañ ko baal.
Non, Non, Ahmed nanu may jàmm waay.
dafa ñëw pour ruube.
Ah, ma ne góor day quinze, jigéen day quinze.
Xoolal Ahmed.
Li warul góor warul jigéen.
Borom Dubaay, borom oto yi, sama xarit bi maa leen nuyu.
Daa feebar.
Waaw, d'accord. Maintenant xoolal Ahmed moom. Nañ ko baal.
Nañ ko baal, moom it la, moom it la.
Yàllaa ñu ko nattoo.
Moom it la.
Dafa ñëw pour ruube.
Boo woon Gora Mané léegi wala Sora Mané nga laaj ko Ahmed Diallo, man ay temps naroon naa eau de javel nar a xaru yónnee vidéo bi su Sora Mané. Parce que damay stressé woon.
Naroo ko.
Waaw, d'accord.
Lii la la yow.
Damay stressé woon.
Ahmed, jërëjëf Ahmed. Gis nga àdduna dafa baax ñu am nit ñu mel nii.
Non, Ahmed damay rey.
Dañuy décontracté.
Xam nga bii passé dama ko wax. Dañuy def dañuy waxtaan, ma ne ko.
D'accord.
Ahmed, jigéen ñi ay jàmbaar la.
D'accord.
Dañoo sonn.
D'accord.
Donte ak lu mën a am rek, war nañu sédd jigéen ñi bu baax a baax. Gis nga sa jabar, li nga war a am ci moom, bu ko jalousie, bu ko soxore, li war a am ci yow jox ko ba mu jeex tàkk, parce que dafa bàyyi kër yu bëri ñëw seen kër, bàyyi góor ñu bëri ñëw sa kër. Kon war na am jàmm, war na dund lu neex, war na kaf, war na ree. Kër papa am na lekk, am na
Am na naan, d'accord. Léegi.
Non, kii fi mu bëgg a waxee Fama mooy sëy li tax muy teel a tas.
Waaw, muy teel a tas, waaw, moo tax loolu beneen thème la. Dama bëgg rek ñu resté ba tey ci thème bi nii, ñu resté ba tey ci thème bi. Donc les avis différents, gis-gis la ñu wax, donc baax na ku nekk joxe ci xalaatam, mais nañ ci jëlee njëriñ. Nañ ci jëlee njëriñ surtout, parce que soxor nit ñi ngi koy dund.
Bu metti.
Soxor yàqal na nit loo xamante ne nit mënatu ko réparer. Nga yàqal nit noonu gratuitement parce que nee nga da nga soxor. Xamuñu nag fa jalousie di jógee. Nee ngeen judduwaale la.
Femme, am na ñoo xamante ni Jalousie mën nga ko Manque de confiance.
Mami, nga ne jalousie fan lay jógee? Manque de confiance en soi.
Des fois doo wóolu sa bopp.
Tout à fait.
Yow lu waay am rek moo la ëppale.
Waaw.
Parce que loolu moo lay sonal ba nga jaloux.
Ñàkk gëm yàlla.
Ñàkk gëm yàlla.
Ñàkk am tuuti imaan, diine.
Imaan.
Yàlla ni maa bind te yamalewu ma.
Loolu boo amee tuuti diine wala nga jàng alxuraan di nga ko nag.
Fama.
Doo jaloux.
Fama, sama jalousie day topp xale ci école primaire.
Te biir kër ga la.
Di nga nekk xale di jàngi, ses parents amuñu.
Amuñu, Yàlla mooy maye, wërsëg bokkul.
Dëgg la.
Ma bokk Ahmed classe. Ahmed dañ koy defal gourdom bu am jus d'orange, am pomme, am banana. Heure de pause, Ahmed moo ngi lekk, lekkuma. Ba métti. Ñu dugg classe. Ahmed mën a jàng, man mënuma jàng.
Te du ñëpp ngay ñee ah. Am na yenn bu la ko waxee doo ko ñee.
Ñuy màgg di màgg xale jigéen ñi. Fama, da ngay nekk xale, xale jigéen ñi.
Waaw, àll bi jàmbaar rek.
Fama, da ngay nekk xale, da lay dal. Ça t'arrive. Quand j'étais un peu gosse, xale jigéen ñi, tonton Chon lan ma wooye, tonton Chon, tonton Chon. Nga nekk école, yow yaay président wu fa Sosa Diop.
Lu xew yaay jiite.
Lu xew Bamba, Bamba, macha Allah, du man, sëriñ bi leen ma tuddee. Du man, sëriñ bi leen ma tuddee.
Ah, su ma la waxee dara di nga ko
Mais ma yegg la, s'il te plaît.
Bamba mi rek la ñu war a.
Fama, gars yi di ko màggee, di ko màggee, di ko màggee, di ko màggee. Xoolal Fama, gis nga gaañooñu. Fama, gis nga gaañooñu. Fama, Fama, booy dee ma màgg.
Waa ji deru bay la.
Dafa neex de.
Deru bay la, julliwul de.
Fama, booy dee ma màgg.
Njugub gis ko ci teen taxu koo joom.
Obama mi.
Obama père nee na deru bëy nga ma ne ko njugub gis ko ci teen taxu koo joom.
Toj na fépp.
Fama, nga ba dee ma màgg. Fama, booy dee ma màgg, est-ce que xam nga ne copain d'enfance?
Li ngay wax dëgg la.
Copain d'enfance bu la meree ca ndaw du la ko mës a baal. Fama, xam nga kenn la koy wan?
Billaahi.
Xam nga kenn la koy wan? Bés bu la ëppalee.
Wallaahi.
Oh.
Bés bu la mënee rek wan
Booy gën a Fama, il fera tout ba nangu ko sa loxo.
Wallaahi, dala koy jaay.
Et pourtant moo la ñaax jom. Ki nga bëgg a defanteel nii.
Te moom Man mii ngay defanteel, maa la andi ci jom boobu.
Maa la andi ci jom bi.
Mais fi ñu demee ñoom, kii foog ma gaañ ko. Te yow bi nga ne xale, calculé woo ko de. Boobu yow yaa ngi sa yoon, yaa ngi sa chemin.
Wallaay.
Yow, en fait, t'as eu la chance d'avoir des parents adorables, ñu couvé la, teg la ci cadre boo xamante la yar ci siratal mustaqim. Mon père n'était pas millionnaire ni milliardaire. Tu vois un peu? Mon père était un simple. Quand je dis un simple fonctionnaire de l'État.
D'accord.
Mais da lay yar ci doylu, xale yi yaratu leen ci doylu. Moo andi li am tey.
Wallaahi.
Xam nga doylu bu la ci yaree.
Wallaahi.
Xam nga ko boo am alal bi kan moo ko sonal? Ki doylu.
Wallaahi.
Ahmed am na ay milliards am, man su ma doyloo si samay téeméer.
Amiin yaa
Ahmed fa la méttee.
Bu la doyee jeex na tàkk.
Ki am ay milliards, xam nga ko sonal ci àddinam? Ki doylu.
Moo ko jaaxal.
Faama, xale fa ñuy yar leen ci doylu. Soxorante, jalousie bi kenn yaru leen ci siratal mustaqim, mooy lan? Doylu.
Xale bu rafet di ko jaay xaalis bu
Ak yàkkam seen wërsëg.
Ya mais yaa xam seen wërsëg.
Ak yàkkam seen wërsëg.
Malheureusement yàkkamti wërsëg la.
Yàkkamti seen wërsëg.
Yàkkamti wërsëg la. Et pourtant nit ki ngay jalouser mën na la ñaax jom nga réussir loo xam ne tu t'attendais pas.
Wallaahi.
Mami, lan ngay wax rek peut-être pour mot de la fin ci jalousie?
Jalousie, mot de la fin mooy damay sant sama yaay. Bim ñu yaree ci yar bi nga xamante ni ñun ku ci nekk sa morom bu amee ay millions pour yow da nga ko war a jox. Sama caatu yaay Masata, maa ngi koy nuyu. Soo ko nee ma sa mag bi moo la daax, day kontaan, daf may message: gis naa diw ni nee na yaa ma daax, moom koy dama kontaan. Foofu jalousie amu fa. Pape Diaw mi ngi may seetaan, danaan ma: yow fooy dem, man maa la war a jox paas ba bi may ñëw fii.
Ndeysaan.
Jabaram daf may message: yow foo jëm tey rek, da ngay dem télé la, moo tax woowoo ñu ñu yónnee la paas. Et pourtant suñu ma ñee woon duñ ko def.
Déedéet.
Laay ne suñu mag la même chose. Sama rakk mi ngi nekk ba Italie, daf may message, su ma nee allo, bu sama baat bi deewee, da ngaa banque, pourtant maa ngi liggéey de. Da nga banque lan la, da nga banque, xaaral ma dugal la xaalis pour moom, pour rek man ma bëgg. Wala ma kontaan. Ki ci gën a ndaw, Malick Ba. Day xëy pour moom bu la wéevee dafay kontaan. Parce que jox naa sama mag. Maanaam des fois yar bi moom moo leen di permettre ngeen suudewu ba kenn du xàmmee ñi bokk papa, ñi bokk yaay, ay doomu ndey, ay
Yar bi. Et c'est important.
Parce que ci yaay ji la.
nangam ay nangam, parce que noonu la ñu yaree. Kon Diallo Dieye, li ma koy wax rek, nee naa ko yow yaa ma mën a jur, bu ma keneen juróon ma jaaxal ko. Tey damaa wéet, may nuyu Biba.
Biba.
Baax a baax, tey daf ma wéetal, nuyu waa Yadaaké TV, ñoom seen ñoom ñëpp ma leen di nuyu.
Ndeysaan, billaay Biba. Sunu góor.
Bu baax.
Di wax ni ko Fama, nit ki mën na la ñàkk a yar, nga màgg yar sa bopp.
Merci.
Nit ki mën nga màgg xool dem ba xam ne lii ma nekk nii rafetul.
Du yoon.
Rafetul.
Nga changer sa bopp.
C'est vrai.
Waaw.